Jëf Abdoulaye Diop Maysa Mbaye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di bëgg encore am contentement ci teew gi ñuy teew ci seen journal des faits divers xalaas, seen émission préférée ci heure bi laay fu nekk. Maa ngi lay bëggee waaye Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam DJ Aba, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ngi lay bëggee.
Maa ngi lay delloo mbégte Xol bu naqari.
noo yeewoo tey? Kii balaa may laaj noo yeewoo, noo fanaanoo laa la war a jëkk a laaj sax nag, wax dëgg Yàlla.
Man dama direct ak may laaj ma wax la.
Dëgg la de, yow nit ku sincère nga.
Xam nga dama laa gagné fii, nga woo Sénégal ñaan leen njekk. Ma bàyyi million bi nga ma waroon a jox. Sa boy DJ Kheucha. Dama ne ko woon boo ma gañee ma jox la billet nga dem seetaani ji match retour bi. Waa ñaanal ma ko njekk.
Man nag bu doon maay yow.
Ñàkk ñaar yoon du ma ko def.
Man nag bu doon maay yow nag, du ma ko ñaan ay njëkk ak yooyu. Booy bi, est-ce que am na
visa?
Doo ko ni mu indil la visa ba pare nga xool. Léegi seen visa yi day gaaw a jeex de. Ne ko indil ma visa en cours rek.
Visa laa koy laaj.
Laaj ko visa en cours. Yow bu ngeen dajee saal rek, nee ko indi passeport bi, indi visa en cours. Bu indee visa en cours nag, Ndiaye.
Ku la saal la ñuy daje.
Ah, vidéo bi, vidéo saal la di.
Camarade, foo gisee vidéo bi?
Seen vidéo baa ngi
Nga ne ma.
Vidéo baa ngi fépp de. Vidéo baa ngi fépp, nga ñàkkatooy xepp. Waaw. Waaw.
Xam nga loolu sax man affaire carte la, man du ma carte. Man génn naa ci bu yàgg. Ay boo gañee am lii, loolu sama diine da koy bañ.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Laay, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi lay kontaane Aba, di ziar Ndiaye, di nuyu Diagne tam lu bëree bëri, di nuyu Abdoulaye Diop ak Maysa Mbaye ci digital bi, di nuyu auditeurs ak auditrices yi ak mbokk internet yi ñi nekk ci replay bi nga xam ne après la ñuy seetaan émission bi di ko déglu. Ñu leen di bëggee lu bëree bëri, Aba.
Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Balay partenaire loo xëy intero ni.
Waaw, man lu naqari waa ñee rek neex na ma. Waa boor bële mooy suñu dëkkandoo yi.
Waaw.
Lu leen naqari neex na ma. Gis nga nag Ndiaye, ñooñu ñooy genre nit ñi nga xam ni maam lu yaakaar mu tas, maanaam yootu coupe ba yaakaar na nga ko jot. Ñoo ko jot wallaahi. Ñooñu yaakaar moo leen jigul. Lu ñu yaakaar mu tas, cinq coupe la ñu am te ci la ñuy yem.
Wuyu ma.
Lu leen ba pare nag, bul fàtte ni Inter. Bu kenn fàtte ni c'est Inter de Madrid. Loolu lu mës a nekk.
Inter de.
De Madrid.
Waay Samba.
Commencement am na M wala amul M?
Ah voilà.
Am na kay.
Ku nekk lii lu la neexee.
Waaw.
Inter de Madrid la.
Ci fulla.
Xam nga li ma metti mooy parisiens yi jàpp nañu ne lem nañu demi-finale.
Pour ñoom match bi dafa jeex.
Xam nga dem bi ma laajee ne ma match bi dama ne dañ maa tere wax ci. Xamoon naan dama koy ñàkk.
Dëgg la.
Loolu moom biroon na ma.
Waaw.
Ay nag loo gis tojal da cee baax.
Waaw, match aller bi. Leeroon na leen ni noonu lay demee.
Waaw.
Parce que nee na la moom du ma ci wax. Man loolu dégg naa ko.
Xam nga yow loo rawee animateurs yi mooy dañoo am karaw te amoo karaw. Loo gis tojal da cee baax.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Fi ñu lay séentu bu fa daanu.
Mooy tojtal bi te ñoom mën nañu wax te man mënumaa wax. Mooy tojtal bi lu partenaire yi wax.
Nañ bàyyi ba le 6 danañ toogaat fii wax.
Kon jeex na.
Bala ñuy sóobu ci partenaires yi. Yaa ngi mooy Xalaas Express. Xam nga jamono ji métti na métti goo xam ne xaalis bu réer moom jarut a yàggal.
Ah. Jarut a yàggal de.
Lu xew?
Waa ji nii dafa jógee principal, yéeg ci motoom di dem. Ba mu demee ba yegg pompier, ci la xool ne dafa yoroon benn sacoche bu defoon 2 millions. Xamul fan la ko wadd ci diggante.
Na dellu principal, dafa feebar. La illa, 2 millions ku mu génn seen loxo feebar nga. Na dellu.
Waaw, xam naa ni nag mu jaaxle lool nag. Alentour jaabante na fa, nee na ba sonn. Vendredi passé la.
Fan dafa yéeg ci oto? Dafa doon dox?
Non. Mu ci moto la nekkoon.
Xaalis bi ci lu mu nekk, ci sacoche.
Ci sacoche la nekk. Dem na ba yegg daal pompier, mu def nii lamb lamb, dajul dara.
Ay waay.
Defaat tour bi di wër pour ku for 2 millions, comme gars yi ñi ngi for di ñëw fii di ko dénoncé.
Effectivement.
Du ñàkk ñu ngi ñuy dégg, bu ñu déggee ñu dimbali ko rek.
Mais xam nga Sénégal bari na fi ñu ragal Yàlla.
Bari na lool.
Am na ñoo xamante ne ji lu leen soxla jàpp-jàpp, lu ñu sonn sonn, lu ñu tumuranke tumuranke, buñ gisee lu ñu moomul dañ ko fay bàyyi.
Loolu dëgg la, Ndiaye.
Non billaahi.
Dafa neex Ndiaye.
Non, man am naa yaakaar ci ne. Man am naa yaakaar ci ne dina gisaat 2 millions bi.
Waaw.
Loolu nga yaakaar?
Man am naa yaakaar ci loolu.
Ndiaye, gis nga man li ma yaakaaroon mooy 2 millions yi bu doon mooy feeñ, mooy njëkk fii waa ji, maanaam ki ko for.
Mooy njëkk.
Mooy njëkk a def annonce waa ji.
Ne for naa.
Maanaam 2 millions yu réer.
Waaw, loolu.
Kañ nga ni?
Vendredi.
Vendredi. Ndiaye, 2 millions yi laajal ndax des na 200 000 fi mu toll nii, laajal loolu.
Ah.
D'habitude yi bu démb la ñuy wax, démb for naa.
Waaw.
Loolu nga daan dégg, démb for naa.
Ndiaye, ki for 2 millions yi bu doon ku am intention yu baax la, 2 millions yi lañ njëkk a annoncé que waa ji ko réerle. Xalaas lundi, xalaas mardi, xalaas ba tey mercredi.
Mercredi.
Suba di prier, man du ma ñëw.
Yàlla baax na, maanaam dañoo yéex a gis sacoche ba.
Ba pare Ndiaye, si noonu laa ñëwee beneen express. Benn taximan boo xam ne arrêté wul benn yoon, du ñu woo ci diggante pompier boobu noonu, Colobane ba pompier. Que ne tali bi Nañ leen dimbali li laay war a suul yi ñu tracé ko. Amul tracé wuñ ko, maanaam ku nekk fu la neex ngay jaaree. Loolu mooy provoquer accident yi. Ba ci camion bi doon doublé ba def soog diggante boobu noonu, c'est parce que ñàkk tracé. Moom ci jàngatam liñ ko tracé wul, ku nekk xam sa limite, comme ni ñuy def autoroute à péage. Te loolu tam am na solo, Ndiaye, boo ko xoolee boo xool.
Am na sax leneen lu ñuy jàmbat ñoom taximaan yi. Baatu taximaan yi rek, mais ñi nekk ci kaw tali bi nee nañu réew mi dafa manqué ay toilettes publiques. Maanaam da ngay nekk sa oto am yéeney tuur ndox. Da nga wër bay bëgg a dee. Ba mu jaral la nga bañ a jël ay course pour mën a dem tuuri ndox. Day baax nag ñu wut ay toilettes publiques, doguma la.
Ba pare.
Ndax liggéey la d'abord, bu fekkente ne ñi koy jëfandikoo dañuy fay. Beneen bi topp mooy di nga dimbali doomu aadama ba bi nekk ci soxla.
Ndiaye, loolu c'est important.
Très important.
C'est important, ndax léegi confiance amatul ci kenn. Da ngay dugg ci kër ñaan tuur ndox, duñ la may.
Duñ la may.
Parce que kenn warut, c'est pas parce que ñoom dañ soxor, mais parce que nit ñi ñemetuñoo jël benn risque.
Mais doo leen ko bañal.
Xanaa jàpp rek ngay ñaan, nit ñi di hésiter ndax nga jàppam doo jàpp.
Billaahi.
Foog toilette publique am.
Léegi Ababacar.
Ba pare am na ñoo xam dañ lay ñaan saw, nga may leen ñu saw, ñu dugg fa def fa yeneen yoo xam ni.
Man boo ko ci raxul woon rek, man ni nga calmé nii.
Def yu leen neex.
Ñu xalaat bu ñuy tàmbalee.
Ndiaye.
Ah, bala ñuy sori, am na benn waay bu nekk bitim réew. Yónnee nañu xaalis pour ñu jox ko xale bu jigéen bi doon liggéeyee ci kër ga, te am ñu ko nax ne ko ñun dañuy fay facture, mu jël xaalisam fay leen. Ñu ñëw ñu dàq ko. La mu fayee muy 50 000, am na benn waay bu nekk bitim réew bu ko delloo.
Dëgg la.
Donc buñ paree fexee nu mu ci jotee.
waaw Ñu ci jotee ba noppi. Am na ñu bëri ñu woote pour fas yéene woon ko jël ko mu liggéey seen kër. Am na ku nekk zone de captage, mais ndaw si Kër Massar la dëkk, mu mujj ko bàyyi parce que fi mu dëkk dafa sori. Mais ñu ci bëri ñu ngi doon woote waat pour récupérer ko mu liggéeyee seen kër.
Ndeysaan, xàcc woo gis. Wërsëgu waay la.
Mais ba nii nii nag am na ku ko jël, mu ngi liggéey Kër Massar.
Yàlla baax Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Léegi nag Ababacar, xalaas bi ñuy tàmbalee, boo koy déglu di nga ci jàng lu bari. Di nga ci jàng njariñul famille. Parce que waa jii di wax, gëm naa ne sëram rëccuwul lu mu doon amee grand frère bu mel comme moom.
Dëgg la.
Di nga ci xamee lu bari. Kii nee na sëram dafa amoon jëkkëru tubaab. Nee na mu ñëw Sénégal, am lu ko fi dal. Nee nañ dafa joggi doomu jàmbur. Waaw, pour yow mi déggul wolof, kenn wax dëgg, joggi la ñuy wax. Beneen moom saaga la. Mais joggi la ñuy wax. Maanaam jël sa tànk teg ko ci dara. Joggi la, mais bi ma njëkk a wax moom saaga la. Yaa ngi dégg? Mu joggi ci liñ ko wax ci seetkat yi, joggi doomu jàmbur.
Doomu jàmbur mooy.
Moo xam naa peut-être liggéeyu jàmbur, alalu jàmbur wala des choses comme ça. Mais noonu daal terme boobu lañ ko wax. Nee na sœur bi di piqué crise, di piqué crise, semaine bu nekk ambulance ñëw jël ko yóbbu. Situation bi dem ba rassuré tul jëkkër ji, jëkkër ji tubaab la, mu daal di koy may baatam. Ba noppi nag ñu def rapport, maanaam def benn rapport boo xam ne dañ ci conclure que ne femme bi àndut ak xelam te dafa yor ay doom. Service social bi ñëw récupérer doom yi. Donc jëkkër ji bàyyi na ko, jël nañu doom yi yóbbu. Moom mi ngi ci problème yu muy criser, affaire bi yokk ko yeneen problème nag, mu far déprimé. Waa ji nee na day tux, day naan, àddunaam dafa jaxasoo, te moom rek, moom waa ji di magam, moom la am. Nee na mi ngi koy toppatoo, waaye dafa am fu mën a yem. Léegi nag li mu bëgg mooy képp koo xamante ne ji mën nga ko ci dimbale, ci ay ñaan, ci taxawu, ci conseil, ba mu retrouver waat santeem, ñu delloowaat koy doomam, mu nekkaat ci jàmmam. Loolu ko fi déglu ko.
Sama rakk bu jigéen boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay fii nekk nag am ay tolof tolof, dafa doon sëy ak benn nasaraan, ñëw am ay doom, am nañu ñaari bant. Bon, Yàlla def nag bi muy sëy ak tubaab bi, fekk dafa ñëwoon vacances Sénégal. Bi mu ñëwee vacances Sénégal, avant muy sëy ak tubaab bi, bi mu ñëwee vacances Sénégal ba ñibbi si waat daal, feebar di piqué ay crise, xam nga mel ni rab ta ko dugg wala dafa am luñ ko def. Bi ñu seetloo, ñu ne dafa dëgg doomu jàmbur. Xaw ma nag loolu lu muy signifié. Ñu daal loolu lañ ci jot a xam. Bon, bi mu nekkee ak tubaab bi nag, bon, commencement bi tous amoon nañu jàmm ak salaam, amul woon benn problème. Ba benn moment affaire dellu si waat ci moom, muy crise yeeg yooyu. Bon, chaque fois tubaab bi mi ngi ko doon assister au début.
Ci crise yeeg yooyu accepté woon na ko, mais va et vient yi doon am ci kër gi ak ambulance beeg dem ak ñëw, xam un moment donné tubaab bi baissé les bras, abandonné ko, dem yoonam. Mais chaque fois bu fa ambulance ñëwoon rek, xam nga tubaab bi dañuy noté moo dugg bee génn bi, mënoon nañu wax ni chaque semaine daf koy daaneel. Va et vient yi, tubaab bi dem ba maar, xam nga, baissé les bras, dem yoonam. Ci biir loolu nag bi mu amee, ñi nga xam ni ñoom ñooy yor affaire xale yi, assistance sociale yi, moo xam naa dañ leen jox rapport bi, xamal ni leen fële ay xale ñi ngi fa te seen yaay dafay piqué crise chaque fois te seen papa abandonné na domicile bi. Bon, si loolu lañ sukkandiku ba jël xale yi. Léegi nag xale yi bi ñu leen jëlee léegi mi ngi bëgg yàgg, mi ngi bëgg def 4 ans léegi. Xamuñu ban éducation lañ fay am, xamuñu nuñ fay toogee, xamuñu nuñ nekkee. Te loolu dafa yóbbu sama sœur bi ba muy commencé di def naka su dul noonu, xel bi dafa dem, affaire bi dugal ko ci muy jël sànkara, di tox cigarette. Moom man mi di frère am, saay bu ma wàccee dama fay jaar xool nu mu toogee, parce que ba su ma demee ni ma koy fekkee du ma neex daal. Waaw, dama koy fekk ci ay état yu doy waar, te xam nga ni góor mënul toppatoo jigéen, te man dama fi yor njaboot, xam nga, yor fi jabar ak ay doom, mënuma bàyyi sama liggéey tout le temps di fa dem. Mais chaque jour saay bu ma wàccee daal dinaa dem foofu, am nga xool nu mu toogee ak yooyu, ndax lekk na wala lekkul. Mu nekk ci situation bu doy waar daal. Di ñaan dimbal nu may def pour mu jóge ci situation bi, retourner au Sénégal, wala ma yóbbu ko ci psychologue ñu xoolal ma ko. Mais jaaxle daal def naa ko, parce que samay waajur fii lañ nekkoon di ñu dimbali. Bon, un moment donné seen âge retraite jot na, ñibbi nañ Sénégal, te il fallait que ñu ñibbi, parce que tamit ku nekk ci àll ay at di daan sa doole, def naa bu retraité ñibbi moo la war. Man maa leen ko wax sax ñu dem, parce que sonn nañu trop, moo tax ñoom ñu ñibbi. Di sàkk si yéen nag képp ku ñu mën a dimbali rek si ay ñaan ba mu tane ba mën a retourner au Sénégal, dellu si waat si jàmm, ba sama yaay gisaat ko, parce que moom affaire bi perturbé na ko trop. Chaque fois day wax bu dundee ba fekkee lii si jàmm ak salaam, ba sama sœur bi jotaat doomam, wala ba xelam bi dellu si waat si jàmm ak salaam, dina dolli sant Yàlla bu baax a baax. Jaaxle naa lool, moo tax ma ne nag xaaral ma wax xalaas, xëy na dinaa fa am conseil wala ko mu mën a dimbali daal ci situation bi, parce que jot nañ dem ci consul bi fii une fois, recevoir woon nañu, loolu daaw la woon, mais après amul suite. Jëloon nañ fi jël ay avocat, mais dossier bi tamit aboutirul fenn. Moom ba léegi daal affaire yi mi ngi fi mu nekkoon. Mais daal moom xale bu jigéen bi jaaxle na trop. Waaw, mi ngi foofu ci këram, elle est seule, kenn fekk si wu ko fa à part man mi nga xam ni man la bokkal. Fu ma xam nag maa ngi fay dem pour jëm ko dimbali pour mu génn ci situation bi. Mais man góor laa, xëy na am na foo xam ne mënu ma fa àgg. Dinaa ko jàppale ba fi ma mën rek, mais yenn toppatoo yi ci war mu nga góor mënu ko. Moom ci boppam sax mi ngi commencé jël âge, parce que dootul xale. Moom actuellement elle a 40 ans. Mais nag dimbal daal moo tax.
Man de xalaat bi ma ci am mooy gëw ma ne bu toogee foofu bitim réew saafara dina ci gaaw am. Waaw, li ñu war a def mooy seet nuñ ko ndee ci réew mi.
Ci réew mi.
D'autant plus que li ko dal fii la ko dalee. Am na ñu Yàlla may ñu fi nekk. Bon, réew moo dem am na ñu Yàlla may ñu fi nekk, mais fii lañ ko gën a fii daal, comme fii la dëkk également ñëw fii. Je pense que loolu la ñu war a njëkk a def. Léegi nag bu ñëwee du ñàkk ñoo xam ne xëy na mën nañ ci dara. Ku ci xam dara wala koo xamante ne ji jàpp nga ni am na ku ci mën dara, woo ñu rek ci 77 157 17. Ñu boole la ak ñoom.
Lu méttee ko dal nag.
Waaw, lu metti la. Te comme ni mu ko waxee, dafa dem ba mujj bu fekkoon crise la rek, mais dafa dem ba tàggoog sagoom. Fu mu toll nii àndul ak xelam. Ba moom fu mu toll nii pour mu xelal ko yenn yi sax femme bi day bañ. Donc il faut que nit ñi defal ko ay ñaan. Te li ci garaaw, à l'âge de 9 ans la wàccee Alxuraan.
Kanti?
Femme bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Nee na bu ko affaire yi daanalee day jël benn drap bu weex muur ko ko, après da jàngal ko ayatul kursi, affaire bi dal. Mais comme il est seul, moom tam góor la, day dem di liggéey, yor njabootam, femme bi dëkk moom kese, dafay metti ci moom muy va et vient bi noonu.
Et puis na ko jéem a indi. Gis nga ñi nekk bitim réew, léeg-léeg nga dégg ci ñu naan way sëriñ bi daf maa defal ay ñaan yónnee ma ko. Nañu moytu loolu. Nañu moytu du yónnee ay ñaan. Du ñaan yëpp de, mais xam nga am na ñaan yoo xamante ne ji waruñu sax génn dëkk bañ ko defaree. Am na ay ñaan yoo xam ne waruñu génn dëkk bañ ko defaree. Gàllaaj yoo xam ne waruñu génn dëkk bañ ko defaree.
Comme yi ñuy yóbbante di ko
À plus forte raison nga koy jox GP, xamoo lu mu àndal. Mu dugal ci avion, xamoo lu nekkoon ci roppalaan ba. Xamoo bagage yu ñu koy dendaleel.
Mën naa toj avant muy yegg.
Moom kay moom dadul embarqué sax bay yegg. Yow booy def këyitu kese ngay yóbbu.
Dëgg la de.
Ku ci am na nag, xam nga man xaw ma lépp. Moo tax du ma ko weddi. Xamante ne dañ leen jël ay ñaan am xam-xamu jox la ko nga dem jëfandikoo ko mu, mais bëriwul, parce que nee naa la am na gàllaaj yoo xam ne warut a génn dëkk biñ ko defaree.
Est-ce que xam li may wax? Ku ci soxlay ñaan, ay ñaan moom gàllaaju jullit mooy ñaan. Au-delà de jullit, doomu aadama bu nekk boo soxlaa dara da ngay ñaan di ñaanloo. Ku ko ci soxla, ñëwal sam réew ñu defal la ko. Mais ca ngay des ko yóbbu yóbbante.
Am mais Ndiaye boo mënta ñëw nag.
Ah, nga muñ.
Ak ni nga jagadee noonu.
Non, moom.
Waaw, non, xam nga day arrivé ñeneen ñoo xamante ne sax du.
Déggoo ma ne la ñàkkul mu am. Ñàkkul ñu Yàlla may xam-xam, mais man du ma ko def. Te li ma la wax dafa am, mooy am na gàllaaj yoo xam ne warut a génn fi ñu ko defaree.
Dafa leer.
Mais est-ce que xam nga du ay ñaan rek dañ la war a jëfal nga sangu rek nga ñu yónnee la ko nga sangu? Am na yoo xam ne ay sarax la ñu war a def rek. Bu ñu ko defee rek mën naa faj say soxla. Et sarax, c'est plus important que ay sangu.
Waaw, sarax moom am na solo.
Sarax moo
Waaye li ko ëpp solo nag mooy wékku ci borom bi.
Mooy tax ngay saraxe ni.
Waaw, wékku ci borom bi.
Am problème rek soo ko saraxee. Da ngay saraxe te Yàlla rek tax.
Temps yi de sarax yi bari na trop. Xaw ma pôle judiciaire financier a tax xaw ma.
Fanq yu bari ak kiiw.
Taalibe yeeg yalwaankat yi waxatuñ dara.
Ak kiiw Covid bi tamit.
Lan ci?
Sa kiiw Covid.
Mooy foofu force Covid dina.
Waaw, yooyu tamit dina tax ñu bari saraxe.
Li la sa waa ji waxoon.
Mu ne?
Taalibe bi def code QR bi ci pot.
Waaw, boo ko ne aw ma weccit, mu ne la scanner la.
Léegi.
Wala téer bi def.
Lu xew ci beneen élément bi?
Waaw Ndiaye.
Waaw.
Kii benn tailleur la. Boo xamante ne nii dafa yor place am. Affaire yi di dox, mais mu manqué assistant, benn personnel boo xamante ne nii day liggéey ak ñoom. Benn waay ñëw fa di wut liggéey, ne dafa bëgg liggéey, mu jël ko pour mu liggéey ak moom. Waa ji def fa benn fan. Ni mu daggee arrangé wu ko, mu ne ko: "Ah, mun nga continuer toog fii, mais il faut ma jàngalaat la liggéey bi ba nga mokkal, ma soog la fixer salaire." Waa ji ne ko baax na. Ñu toog ci place bi di liggéey. Mu xëy le lendemain, waa ji buub ay dëbësam dem yoonam. Yóbbaat, waaw, abandonné ko, yóbbaale yërëm ba pare leb koñ bi yëpp.
Ki doon wut liggéey.
Ki doon wut liggéey.
Moo ko def noonu.
Moo ko def noonu.
Yére ko mu yóbbu.
Yére borom tailleur bi.
Yére.
Te nee na yére bi du bees, yóbbu yéreem ak mbaxaneem. Te waa ji da ko doon wax ne moom sëriñ la, papam day ñaan.
Ba doolu ko tiital.
Waa ji jaaxle lool, ne xaaral ma yëglu, teel a ñëw xalaas walaay lambaay di ñaaw.
Non, lambaay rafet na.
Rafet na kay.
Seetal feneen foo dëkk sax. Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Man tailleur la, patron tailleur la, yor place fii Thiès. Di liggéey. D'habitude damay soxla koo xamante ni daf may jàppale ci liggéey bi. Léegi am benn waay boo xamante ni lundi bi passé la fi ñëwoon, fekk ay 22 heures yooyu may waaj a wàcc. Léegi mu ñëw ni ma ba xam soxlawoo tailleur simple. Ma ne ko soxla naa tailleur simple, mais ku toog laa bëgg, ku toog te nangoo liggéey. Man ma waa dinaa toog te dinaa nangoo liggéey. Man ko d'accord. Léegi bu subaa boo xëyee da ngay ñëw def si essayage, ma joxal ci si nga dagg ñaw, ma xool ba xam. Mun waa baax na. Léegi mu ne ma amul fu mu fanaan, ma daal di koy yabal ci kër Baye Fall yi nekk fii nii wetu penc bi. Ma yabal ko fa. Bi mu demee foofu noonu, ñu jox ko fa néeg, mu daal di fay dalloo. Man tamit ma jëndal ko matelas, jox ko darab, mu dem dalloo fa. Léegi bi mu xëyee ci mardi bi, mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee, ma jox ko tisi, mu daal di dagg, daal di ñëw. Mais bi mu ñëwee, li muy ñëw arrangé wu ma, li muy dagg tamit arrangé wu ma. Ma wax ko ko ne ko li ngay dagg ak li ngay ñëw arrangé wu ma. Bu la neexee nag mën ngaa toog ñu continuer, bu la neexul tamit, bu fekkee yow arrangé wu la, mën ngaa dem. Mu ni ma dina mën a toog. Ma ne ko boo nangoo toog, dinaa la mën a former ci sama wàllum liggéey, muy costume africain yi may ñëw ak pantalon normal yi ak yére murit yi may ñëw, ma former la ci. Léegi mun mu waa baax na. Léegi ñu continuer, mardi la tàmbali, mercredi ak jeudi ba vendredi. Fekk man soo wàccee guddi gi damay jël caabi ji, am na benn borom café bu ma dendal, ma daal ko koy jox, ndax moom bu xëysee, bu fekkee moom day teel a ñëw, ndax man d'habitude ay 9h30 laay ñëw wala 10 heures, gën ngaa naaj 10 heures. Léegi su ma ñëwee, moom dama koy fekk mu bale ba toog, fekk daggal naa ko ci guddi gi, nga xam ni day sufarle. Su ma xëyee, su ma ñëwee, dama koy wan ni ñuy liggéeyee. Léegi ci vendredi bi, bi mu ñëwee, daa bale ba pare, daal di jël caabi ji jox ko borom café gi, daal ni ko maa ngi génn. Léegi bi ma ñëwee, ma laaj ko, mun ma daa génn, mais caabi jaa ngi nii. Ma daal di jël caabi ji, daal di ibbi, tàmbalee liggéey. Léegi bi ma tàmbalee liggéey ba ay midi 11 heures yooyu noonu, benn waay buy jaay ay blouson, ensemble blouson, daal di fi ñëw ni ma: "Ana Cheikh Ibra?" Ma ne ko: "Cheikh Ibra, man de ci suba ba léegi maa ngi fi waaye gisuma ko." Daa ibbi bale. Bi mu bale ba pare, jaaykatu café bi nee na ma da koo jox caabi ji, daal ni ko maa ngi ñëw, damay génn. Boobu ba léegi maa ngi koy xaar waaye gisaguma ko. Mu ne ma daf maa leb ay blouson, ñaari blouson ensemble. Ma ne ko ñaari blouson mooy yim soloon, ah yaa ko jaay? Man ma daf ma koo leb.
Ma ne ko dalaa fayu, mun ma fayu ma. Man ko jox la avance, mun ma joxum avance. Ma ne ko yow lu mu la war a mën a wax ba nga lebal ko? Moom dafay ñëwoon pour ut liggéey rek, démb la fi ñëw, la mardi la fi ñëw pour ut liggéey. Nan nga mën a lebalee koo xam te ni yow xamoo ko? Mu ne ma daf maa jox numéro téléphone am moo tax. Ma ne ko ah, man de bi mu fi ñëwee daf maa déclaré ni ma amul téléphone. Numéro téléphone papaam la ma jox. Mu daal ni ma xaaram woo ko, mu woo ko ba sonn jotu ko. Xam naa da koo sànni ci beneen numéro. Léegi ma ne ko léegi da ngay dem ba suba wala nga dem ba lundi, xëy na dina ñëw. Après ci la vérifier place bi, fekk am na sama benn yére bu ma soloon ci mardi bi, ma daal di ko fi bàyyi ak sama benn mbaxana. Dama ko dugaloon ci sama pôle bi, ma ko lem dugal ko ci pôle bi fi may denc ay yére. Bi may xoolee place bi, gisuma yére bi, gisuma mbaxana bi. Ci la
Gisul yére bi, gisul mbaxana bi.
Te la xelam ñaawee.
Ci la xelam ñaawee.
Te ci biir wax ji sax nee na moom yorul woon carte d'identité booy bi. Dana ko woon dinaa la yónnee sama photocopie carte d'identité papa. Te ba booy bi ni mu demee, jox ko photocopie carte d'identité. Te li ci gën a yéeme mooy dafa leb ay blouson jàmbur.
Waaw. Lii de la def.
Après yóbbu yëre jàmbur ak mbaxane jàmbur.
Billaay.
Ba moom lu la ci jublu?
Mu jaaxal ñëpp.
Na rafet njort rek, xëy na daa rafle lu mu sol.
Loolu nga foog.
Te leb ay blouson.
Waaw, ba tey mën naa nekk ci rafle gi.
Ah.
Waaw.
Ak mbaxane gi.
Ma xam ne maa ma jaaxal na.
Ana faama, kaay kaay.
Optique Vision Plus Sénégal ñëw ci lunette yu baax.